Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV. Ginnaaw biñ leen nuyoo, dañuy dikk ak yéen si étudiante bu nekk fële ca université Gaston Berger bu Saint-Louis, daal di tudd Dieynaba Baldé. Moom nag moo daal di réer depuis dimanche ci ay 5 heures du matin la ko ay camarades de classe am yooyu noonu mu bokkal chambre daal di koy gëj a gis. Ñoom nag la ñu xamle rek mooy ni dafa génnoon ngir daal di dem foofu ca mosquée ba ngir julli. Ña ca des ñoom daal di xamle ne moom Dieynaba Sané dafa rek génnoon pour dem wuti ndox. Waaye lu ci mënti am, moom Dieynaba Sané, jamono yi ñuy waxee ak yéen, kenn gisu ko, kenn xamul fan la nekk ak tamit ci lan la nekk, ndaxte kenn tamit mënu koo jot ci téléphone am, maanaam téléphone am dafa fay jamono yi, ku ko woo itam doo ko jot. Ñuy xamle ba tey ci information ni moom Dieynaba Sané, bu ñu sukkandikoo ci suñ ay sources, moom mu ngi bokkoon ci parti Pastef boobu noonu nekk di yëngoo foofu ca université Gaston Berger. Mu daal di fay nekkoon tamit benn membre bu actif boo xamante ni engagement wam ci parti Ousmane Sonko boobu noonu kenn nekkatul di ko natable. Ba tax na moom Dieynaba Sané daal di nekk originaire fële ca Ziguinchor. Ay mbokkam daal dinañuy ànd ak tiis ak jaaxle ndax xamuñu seen doom jooju noonu ci lan la nekk, Abu.
Jërëjëf Fa, li nga wax am. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokku internet Actubuzz, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi déglu fu ne ci àdduna bi, di ñaanal ñi nga xamante ne tey mooy maa suñu mbokku catholique yi nga xamante ne ñu ngi Popenguine, lépp lu ñu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, di ñaan jàmm ci réew mi. Waaw, li nga wax léegi léegi nekk na loo xamante ne tamit lu doy waar, lu naqar ak tiis tamit ci famille xale bu jigéen bi nga xamante dafa disparaître, kenn tegatu ko bët. Mais Fa, dama lay waxtaan ak yow ci li nga xamante ne mooy ci côté insécurité bi nga xamante ne jamono ji muy am ci li nga xamante ne mooy ci université yi, mooy bi nga xamante ne mooy bu Cheikh Anta Diop bi ak bi nga xam ne mooy bu Gaston Berger bi nekk fële Saint-Louis. Damay gis ne ci biir université bi day manqué ay insécurité da ciy am, parce que lii nekkul c'est la première fois muy am ci li nga xamante ne mooy ci université yi. Day faral toujours saa bu ñu gisee ki nga xamante mooy étudiante bi, saa bu ñu ko demee ba gis ko, ñaar dañuy gis bu ñu ko rayut, deuxième dañ koy violé, wala trois ay yeneen dal ko ciy fekk. Lii état du Sénégal war na cee mën a jël ay mesures am, jël ci li nga xamante ne mooy ay taxawaayam. Xam nga, di ñaanal ndaw si yi nga xamante ne dafa réer, turam moom mu ngi tudd Dieynaba Sané. Di ñaanal Dieynaba Sané, Yàlla na ko Yàlla ay mbokkam gis, daal koy gis ci anam bu rafet. Buñ gis li nga xamante ne tey gis ko ci anam bu ñaaw, gis kooram, Yàlla tere loolu, wala gis tamit ñu violé ko, Yàlla tere loolu. Mais Dieynaba Sané, li xëy na li tax ay mbokkam gën a tiit mooy ñu ngi koy woo téléphone, kenn jotu ko, kenn xamul ci yan activité la nekk, kenn xamul ci lu mu nekk. Te li gën a tamit gën a compliqué ci affaire bi mooy dafa bokk parti bi nga xamante ne mooy Pastef ci Ousmane Sonko, membre boo xam ci Ousmane Sonko, dafa am taxawaay bu rëy fële ci nga xamante ne mooy université bu Gaston Berger. Di wax daal il faut état bi jël seen motuwaay ci li nga xamante mooy ci côté sécurité bi. Insécurité gis nañ ko ci biir université yi lu bëree baree bëri, lu bëri di fa xew. Xamul, dama xamul nag qu'est-ce qui se passe, lan la ci état bi di xaar bu depuis boobu ak léegi. Fa te la bàyyi nga wéyal waxtaan wi.
Mooy noonu Abou, comme ni nga ko expliqué sànq, côté sécurité bi état war na see daal di yëngu bu baax a baax, ndaxte tamit képp koo xam ne bàyyi nga sa doom mu daal di jógee dëkk ak dëkk pour dem ci université yi di jàng, boo sañoon xel bu dal ngay àndee saa yoo tëddee. Waaye fi mu ne nii sax, ku ci bàyyi sa doom mu dem jàngi ji, sa xel du dal, parce que yaa ngi xalaat yu ni mel, ndaxte jamono ji fi mu toll nii mënoo toog ay bés te déggoo ñu ni étudiante bi wala étudiant bi lii dal na ko ci fa nga xamante ni foofu la nekk di jàngee. Te loolu nag, wax dëgg sa Yàlla, bu éducation bi tollee foofu, mbir mi dafay xaw a doy waar, rawatina ñi nga xamante ni ñooy ay étudiants, ñoom lañ mën a jàppee ñi nga xamante ni ñooy avenir u dëkk bi ëllëg.
Waaw si fa, comme li nga wax léegi léegi, parce que dañuy étudiants yi ñooy avenir dëkk bi ëllëg, wala étudiants yi ñooy avenir u àdduna bi ëllëg, parce que njàng moo demee noonu. Njàng nag da nga ciy sonn, xam-xam bu la war a jëriñ da nga ciy sonn. Kenn du jàng nga ñu jàng bu kenn amul xam-xam, kenn amee ko mu yomb. Ku nekk bu la waxee fa mu jaar ba am xam-xam, da nga koy mujjee yërëm. Te xam-xam loolu moo tax mu am njëriñ. Xale yi jàng moo leen jaral lu ne, ñu bàyyi seen i famille, bàyyi seen àdduna, bàyyi fu ne, ñëw dëkk ci li nga xamante ne mooy dem ci université yi, toog fa di jàng pour xam-xam. Kon boog déjà que état bi nga xamante ne tey ñooy état du Sénégal, wala muy ki xamante mooy président Macky Sall, dama koy ñaan ci loolu na si jël taxawaayam bu baax a baax a baax. Moom moomu président moom université la jaar. Tey képp koo xam ne am nga ndombal tànk tey ci réew mi rek, wala am nga lu ñu la fal tey, muy ministre, muy député, et cetera, leneen ak leneen, ñu bari xëy na majeure partie jaar na ci li nga xamante mooy ci école yi, jaar na ci université, jaar na ci cité yi. Yaa ngi ko wax, nañu am taxawaay, am jàngat bu am solo ci li nga xamante ne mooy ci côté élèves yi, parce que toujours dañuy dégg élève bi disparaître na wala élève bi léegi léegi lii nañ ci war a taxaw. Mais kaawu xale bi jigéen bi war nañ ci mën a ubbi ab l'enquête bu sori, gën a topp mbiram, saytu ay affaire am lan la, parce que am na fi amati fi.
Mooy noonu Abu, ñuy ñaan yàlla na ko Yàlla ñit te buy feeñit mu daal di bañ a am benn dogal boo xam ne dina am si moom. Foofu rek la ñuy daal di yem ak yéen mbokk internetu Actubuzz TV, di leen rek jox dig daje si suñu ay yeneen jotaay, incha Allah.
Bodies.